يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk juut yi, mbokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi tey yemook 20eelu guddi ak 6 ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallaahu anhu indil, naafila tey ji 10 rakan la, di juróomi sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Alxaariatu ba saar wa jeex benn yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafile tey gi 10 rakan la, di juróomi sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Alxaariatu ba saar wa jeex benn yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Mbokk yi, naafile gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees te mën a wax moo di ni képp koo xam ne jullee na ko ni ñu ko waxee, des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp. Naka nooy tam dina mel ni ku woor diirub jamono bépp. Mbokk yi, Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp. Koorug jàmm.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.